Gone Parcelles boobu daan na fi jël bu rëy, jël bu amul benn werante ndeysaan. Waaye Alliance bu Kayar nga noonu ñuy xaar. Borom la première Ada Alba ak Jina. Non, maa ngi koy jàllale le premier. Non, dana.
Ma ngay dugg si ne ko boo gaaw ñu commencé la def sa xaalis de, temps bi nga def yàgg na, waaye tamit nag 18 heures jotagul. Waaw, ñu may xale yi rek ñu gérer temps bi, ko bàyyi moom farax faraxee nañ ko. Alliance bu Kayar a ngi noonu war a bëre Bébé Karbala tey, journée Badou Production, doon suñu xarit doon.
Ndeysaan mi ngi noonu, grand combat baa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi, présentation baa ngi noonu. Ndeysaan waa Kayar nee na Kayar la jëm, waa Rio nee na Rio la jëm. Jox ma sa numéro, sama numéro ngi noonu ci écran bi ngay gis, 77 la 911 75 66, wala ñaari Elzo ak Abdou Aziz Ndiaye yéen a joxante numéro wala loolu leen bëgg a def, mbayaar ngeen bëgg a def wala. Waa vidéo Diop 3 bi après combat bi bu jeexee dinañ ko dugal. Waaw, mi ngi noonu, Bébé Karbala ngi noonu, yëkkati na loxoom. Alliance bu Kayar tamit mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. Grand combat ba nekk noonu. Bu dee mën ngeen laaj sama numéro, sama numéro ngi noonu ci écran bi, ci suufu vidéo bi, 77 la 911 75 66 mooy numéro bi. Mu ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Karbala ngi noonu ci biir géew bi, waaye Alliance ngi noonu dem di def ay débat débam yu mujj. Waaye tey nee naa la Badou Mbaye production moo ñu fa, Badou production borom bu jeexee jeex na ndeysaan. Moom mooy borom affiche lamb yi. Nee naa la affiche lamb bu mu taxawee te Badou Mbaye dafa ci affiche, xam ne lamb jooju ñu koy lam-laamee ba xam taxaw na wala taxawul. Ndeysaan Karbala ngi noonu, pare na moom, waaye Alliance la ñuy xaar, pareegul. Mi ngi noonu di def ay débat débam. Ah ndeysaan Abdou Aziz Ndiaye nee na Elzo laa wax, waaye kon mi ngi noonu, joxante leen numéro. Kon diggante Rio la ak Kayar, waaye nee naa la lépp tamit benn la rek ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu, at bi baa ngi noonu di leen xool ba xam nii nañu ak nii nañu. Ndeysaan Karbala xool nañ ko ba pare, waaye Alliance la ñuy xool noonu ba xam pare na. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre bi. Grand combat ba nekk noonu ndeysaan ci biir géew bi. Arbitre baa ngi noonu laaj ay jugeem ba xam pare nañu, wax ne laaj ñaari mbëri. Ndeysaan waaw. Arbitre bi sifflé na génn seen diggante. Grand combat de ce soir nekk noonu, ñaari mbëri, diggante ki nga xam ne mooy Bébé Karbala moo ñu wan ginnaaw, moo ngeem lu weex li, waaye ki nga xam ne moom mooy Alliance bu Kayar moom lañ jàkkaar lool noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngay léetoo. Waaye tey turandoo ji mooy bëree. Bib Junior daa ñàkk ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngay léetoo ndeysaan, ku ci nekk yaa ngi jël sa temps. Waaye bu leen fàtte le 18 juillet, le 18 juin tamit ndeysaan, samedi, Zap Production moo war a ñëw diggante ki nga xam ne moom mooy Naaru Sogas Ak Modou Dia numéro 2 wala Mbaye Dia numéro 2. Loolu nee naa la samedi la ndeysaan fii ci arène nationale le 18 juin ndeysaan. Waaye le 20 juin tamit Milano day ñëw diggante appliqué la ak Mare bu Zap ndeysaan. Caatu Baay Paate ak Alpha 2, attention ñaari xale yi. Ñaari xale yaa ngay jamante baaraam ñoom ñaar ndeysaan. Ndeysaan Awa Bari la moo tooyal sa xol, Awa Bari nee na sama xol tooy na, la moo ko tooyal. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu ay baaraam, attention. Alliance bu Kayar. Ndeysaan ñu ngi noonu ñaari xale yi jàppante waat nañu. Ndeysaan Papis wala ndeysaan sa xaritu xol bi la ndeysaan. Bi combat ñaari xale yaa ngi noonu. Bébé Karbala arbitre nee na ko taxawal ki digg géew bi nga bëree. Attention, attention ñaari xale yi. Jël na tànk ba, Alliance jëlaat na tànk ba, wër na tànk ba, war na ko ndomba, da koy daan wala jeex na, jeex na. Quatre appuis, quatre appuis, quatre appuis la, jeex na. Arbitre yi ñu ngi noonu di gisee wala da koy jox ndam. Waaw waaw, Alliance bu Kayar daan na ko, Alliance bu Kayar daan na ko ndeysaan. Bébé Karbala ndeysaan di courage. Lamb la yéen a far ndeysaan. Da jël tànk bi ndeysaan, da wër ko ndooma, wëral ak moom mu walataan mu rep def quatre appuis. Ndeysaan di courage ndeysaan Bébé Karbala, waaye félicitation Alliance bu Kayar ndeysaan. Alliance a ngi noonu di encouragé ki nga xam ne moom mooy adversaire am ndeysaan, waaye ndeysaan Karbala ngi noonu di jël si adversaire am, di jël si ki nga xam ne mooy poulain am, turandoom ndeysaan. Mi ngi noonu di jël si turandoo ji ndeysaan, moom Karbala. Karbala ngi noonu di jël si turandoo ji. Codou Faye Bib Junior dafa ñàkk, dañ ko daan. Caractère dafa ñàkk, dañ ko daan ndeysaan. Awa Bari massa bul jooy, kuy bëree daanu, ñun ñi bërewul ñu daanu wuñu, waaye ñiy bëree ñooy daan ak daanu. Karbala nañoo ñu jël ko balaa Alliance, nañoo ñu jël ko balaa ñu dagg direct bi. Ah kon ñu ngi dagg direct bi ndax Alliance mi ngi ne dem di jëli drapeau am. Kon gars yi ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Ah yéen ñi nga xam ne yéeneen safoo di doon bàyyi xel seen bi nga xam ne mooy suñu xalaat yi di bin lancé direct ci premier combat bi ba ci dernier combat bi yëpp. Kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax si yéen, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Waaye di leen wax tamit suba face to face am na fii ci nga xam ne moom mooy diggante ki nga xam ne mooy Alliance Baldé ak Sigil Yëmbal war nañu faa daje. Ki nga xam ne moom mooy Thiatou Baye Paté ak Alpha 2, waaye grand combat bi Madi bu Zabla ak ki nga xam ne moom mooy appliqué suba Milano Production moo ñu fi woo face to face. Kon gars yi ñu ngi leen di jox rendez-vous ak beneen yoon, jërë ngeen jëf.